13 13 13 13 14 Thérèse Faye, ni nga convoqué, ni nga porté plainte Cheikh Bara Ndiaye. Cheikh Bara Ndiaye ànd ak ngor dem wuyu ji. Fexe leen ba yéen kuñ ci épinglé ne da nga war a rendre compte, fexe leen ba ñëw dem wuyu ji te ngeen bañ a créer benn problème. Waaw, parce que gars yi tamit ñëpp lañ fi nekkal. Gis na justice bi dañ ko libéré. Yéen ñu doon nekk ci télé yi di mbel mbel yi naan justice bi lii wala lee, libéré nañ ko. Gis nga da nga dem porter plainte, gars yi convoqué Cheikh Bara, Cheikh Bara dem wuyu ci andi ay éclaircissement. Waaw, yow nag buñ la convoqué, bul fi génn di jooy, bul fi génn di defi façon naan Macky Sall ak lii wala laa ak lee, naan ay dictateur. Ngir Yàlla rek dem leen wuyu ji. Comme yow osé nga ba ñëw naan da ngay porter plainte, hein, buñ la wooyee dawal wuyu ji dégg.
Thérèse Faye, maanaam Thérèse Faye, ngor gi Cheikh Bara Ndiaye am ba ñu woo ko mu dem wuyu ji, leeral ci lim la waxoon ba mu leer naññ, indi ay preuve. Na nga fexe ba yooyu bu ñu la woowee na nga indi ay preuve, wax alal ji nga yor foo ko jëlee diggante 2012 ak léegi, alal bi nga fi yor fan nga ko jëlee, na nga ko leeral Sénégalais yi, leeral ko ci kanamu tribunal bi ba xam yow alal bi yaa ko liggéey wala da nga koo sàcc. Na nga am ngor gu toll noonu nag quoi.
Faye Diouf, barke Alxuraan, na nga xam ñoo patriote nga ko seqal. Cheikh Bara Ndiaye ngay plainte, na la leer patriote yëpp nga plainte, na la leer Seydina Ousmane Sonko nga plainte, na la leer ñëpp nga plainte, képp kuy patriote te bëgg Sénégal moom nga plainte. Thérèse Faye Diouf, ab sàcc nu muy plainte? Ab sàcc war naa porter plainte? Waxal ah. Waaye Sénégal 6-6 waay, 6-6 waay pour Sénégal, Sénégal 6-6 waay, 6-6 waay Seydina Ousmane Sonko, Diomaye 6-6 waay, Sénégalais yi 6-6 waay, 6-6 la ñu jooy, 6-6 ay waay, 6-6 waay, ab Sénégalais, Sénégalais 6-6 ay waay, 6-6.
Waaw, Cheikh Bara Ndiaye dafa uyu ji dik quoi pour différend bi ko bi dox diggante moom ak Thérèse. Waaw, c'est normal mu wuyu ji. Maa gis gars yi di ngat quoi, naan warul wuyu ji, xaw ma lan lan, mais dafa war a wuyu ji parce que bu ma nekk ñu nekk ci optique bi APR nekkoon, mooy maanaam suñu waay moo falu, ñun on peut tout se permettre quoi, tu vois. Maanaam Macky Sall moo falu, lii gars yi doon def yëpp, maanaam da ngay tooñ di saaga, def lu la ne comme ba jaxate, def lu la neex, kenn du la woo. Tey jii ñun rupture la ñu woote te dañu bëgg benn justice bu indépendante. Moom moo accusé femme bi Isabelle, oo nañ ko, c'est à lui d'apporter des preuves. Isabelle, affaire bi justice Sénégal amul ay Demba Sonko, Pape Sonko wala Omar Faye wala Ndate Faye, déedéet. Justice boo xam ne tey day indépendant, yoonu Sonko nekku ci, yoonu rakku Sonko wala jabaru Sonko bu accusé nit sax bu ñu ko woowee dafa wuyu ji, parce que loolu ñu woowee rupture. Mais bu fekkee dañuy ñëw rek naan comme ça, comme kii si Pastef la bokk wala ci combat bi la bokk, accusé na kenn, quel que soit mu nekk APR wala mu nekk PDS ak loolu leen jéppi jéppi jéppi, mais boo accusé nit nag, kooku tamit il a son honneur à laver, yaa war a dem apporter ay preuves. Donc nañu bàyyi noonu tax ñu rupture la ñuy woote, muy man personne n'est à l'abri. Ku fi jiiñ nit loo xam ne loo ko jiiñ, nga jiiñ ko sàcc, indi ko ay preuve wala indi ko ay affaire am kii mu yóbbu la yoon, da ngay wuyu ji. Sonko ne le grand de personne. Ñun dañu ñëw pour teg dëgg bi ci raay bi. Waaw, à bon entendeur salut. Man nii laa ko gisee, man j'aime pas l'hypocrisie, voilà.
Asalaamualeykum wa rahmatullah. Maa ngi leen di nuyu, di leen siyaare, di jaajëfal nag mbokki patriote yi teewoon démb fële ca dikk, wane seen soutien ci Cheikh Bara. Taxawaay yi rafet na démb, macha Allah, sama xol sedd na. Sañ naa ko nag man, ndax man dama bokk ci Cheikh Bara. Ma gis seen taxawaay lool, ràññeeku, macha Allah, ci seen soutenir yéen ñëpp, góor a jigéen, mag ak ndaw. Ñu ngi jaajëfal bu baax honorable député Serigne Cheikh Thioro Mbacké, taxawaayam vraiment rafet na. Ñoo ngi jaajëfal Serigne Assane Mbacké, ñoo ngi jaajëfal Serigne Moustapha Diouf Lambaye, di jaajëfal Saa Wolof. Waaye fàttewuñu bu baax ki ci mel ni Ndiaye Touba, Lamine Niass, Lamine Daaru, Asura Fall, Diop Taïf, ak nag ña fa feeñ te jëluñu parole ci presse bi. Bari na lool lool ay activistes, ñoom ñëpp ñu ci bari teew nañ fa. Loolu dafay wane rek bëgg gu ngeen bëgg Sénégal. Waaye nag Sénégal moo ko jar. Bu ñun ñëpp bu ñu bokkee bëgg réew mi rek, Sénégal day jëm ca kanam. Te ko xam Cheikh Bara, bëggam Sénégal ak taxawaayam ci Sénégal, loolu yaakaar naa ne umpatul kenn ku nekk ci réew mi, ndax mosu leen koo dégg ci problème yoo xamante ni problème am personnel la ci nit ak nit, moo xam ko feebar di faju la wala kuy ñaan. Mësta am depuis 2012, yàgg na lool wax dëgg Yàlla. Waaye dafa fekk ne réewum Sénégal moo ko ñor. Depuis mars 2021 Mu amee taxawaay bu am solo ngir Sénégal jóge ci ak nooteel, mu ànd ceeg jàmbaar, ànd ceeg leaderam kii di Ousmane Sonko ba li am am tey. Kon vraiment ñu ngi am yaakaar ci ne rupture dana am, te it wane na ko, ndax moom kenn mësul xalaat ne ku bokk ci opposition war naa mën a convaincre ku bokk ci pouvoir muy wujji, ndax loolu amu fi woon. Dëgg-dëgg loolu amu fi woon pendant 2012 ba 2024 mosu fee am. Kon su demee ba loolu am, muy nekk jéego bu am solo, Yàlla na jëm kanam, ndax patriote day wane ne patriote la, dafa bëgg réew, bëgg sa réew ba ne bu bokk na ci bu la sa yoonu réew soxlaa nga dem wujji, te soxla Cheikh Bara loola def. Ndax ku xool heure bii daaw biñ koy ñëw di ko forcer, di ko jàpp ci ak nooteel, ci ak tooñ, 17 pick-up moo fi ñëwoon, la fa nekkoon ci ay takk der kagulewu, yor ay fetal, yor ay bërigoy saafara, kenn xamul ni mu toll, ñëw fi suba teel jàpp ko, yóbbu ko ci loo xamante ni dañ ko tooñ rek. Tey nag ñooñu ñoo ko convoqué, mu jug ndànk dugg ci otoom dem wuji ci même heure biñ ko convoqué. Loolu mooy Sénégal. Kon ñi ngi am yaakaar ci suñu justice. Cheikh Bara, Sénégal moo ko ñor. Fuñ ko wooyee ci wàllu yoon rek, nañ xam ne mbirum Sénégal kese la ngir réew mu jëm kanam. Alhamdulilah rabbil alamin. Layoo nag, layoo ku yey yóbbu sa sangal wala yóbbu sa sunguf. Am nañ yaakaar ne ñooy yey, te sunu sangal ak sunu sunguf mooy njariñul Sénégal. Kon vive le Sénégal. Bu loolu weesoo nag, man de maa ngi ñaan sunu mbokki patriote yi nga xam ne dañoo nekkoon kaso, def fa ay weer, def fay at, ñi def fay fan, nañ leen di dimbali ci psychologiquement, di leen delloosi waat seen xel yi, ndax la ñu gisoon bañ leen di jàpp, torture ya ñu gis yañ leen doon teg di ko teg seen morom, ba léegi dafa dañagul ci seen mémoire yi. Kon ñooñu laajul ñuy wax ay wax ñu leen di jàpp naan leen dañ leen di jëbal procureur wala dañ leen di jëbal wàllu yoon. Ñooñu dafa laaj ay médecins yu leen taxaw ngir dimbale leen, ndax kuñ jàpp tëj la ci kaw tooñ la. Ñenn ñi ñàkk ci seen ndey, ñi ñàkk ci seen baay, ñi ñàkk ci seen rakk, ñi ñàkk ci seen jabar, moo xam mu tas wala ñu faatule. Ñooñu laaj ñu delloo siwaat leen. Ñi gis ci ay mbir yu doy waar yoo xam ne mënuñ ko nettali, ñooñu soxla wuñu waxi kasaw kasaw yi ñuy wax ñu leen di yóbbu, waaye dafa laaj ñu leen di delloo siwaat ci peuple bi, indiwaat leen ci société bi ba ñu nekkaat ay nit. Kon nañ leen di taxaw ngalawaay ba ñu topp waa APR yii di wax naan ñii dañoo ree wala dañoo wax naka sa du noonu. Ñii buñ leen topp. Justice bu waree liggéey am na lu wér lu koy xaar, am na lu wóor lu koy xaar loo xam ne war na ko mën a liggéey. Kenn du ko ko jàngal, kenn du ko ko wax, ndax ñoom ñooy incarner justice bi, ñooy incarner droit yi, te ñi koy incarner ay nit lañ comme ñun. Njuum te dañuy dal di leen dal comme ñoom. Kon ku juum taxaw ne da ngaa juum, maa ngi jéggulu ngir Yàlla. Waay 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 waay, bu fekkee ne état ni ñu koy waxati casier judiciaire am dafa weer, war na koo mën a jéggal nag bu baax a baax a baax. Nañ leen taxaw, nañ taxaw patriote yi, ndax ñii kat ñoo porté combat bi ba réew mi ak si fii tey. Dañ leen a war a jaajëfal, protéger leen. Mawla Morgun nag, macha Allah, ñu ngi koy jaajëfal, ndax moom itam vraiment def na ci taxawaay bu am solo. Kon ñoo ngi leen di jaajëfal bu baax a baax. Vive le Sénégal, Sénégal jëm ca kanam. Jaa ngeen.